Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Samay kàddu, Yàlla na leen fekk ci jàmm. Mbokk yi, làmb bari ay théâtre kat, làmb moo bari ay comédien, surtout ñun waxkat yi. Mbokk yi, ma ñëw ci ay vidéo yu ma dégg ci Franc. Franc, coow li bari na, xam nga moom moo yor bés bi taay. Coow li bari na digganteem ak Balla Gaye numéro 2. Maa ngi ci seetaan ay vidéo, am ku lim na Sa Thiès, lim na Boy Niang, lim na Reug Reug, lim na kan, Siteu. Ñun ñëpp nee nañu, nee na mënuñoo sonal Franc, mënuñ ci Franc dara. Maanaam daal, kan la mujjee? Nee na Balla Gaye numéro 2 moo mën ci Franc dara. Mbokk yi, fan la ko teg? Fan la ko teg? Kenn ki waat na ba waat ci alxuraan ne Balla Gaye numéro 2 mooy daan Franc. Fan la ko teg? Mbokk yi, ma ñëw, bokkuma ak ñoom gis-gis. Génération 2004, 2005, 2006, ku ci mën a daan Franc nekku ci. Jassim, man Mamadi maa ko wax. Génération 2004, 2005, 2006, ku ci mën a daan Franc nekku ci. Kenn mu laa gis ne moo ci mën a sonal Franc te du bëre ak Franc, muy Modou Lo. Te bu ñu doon bëre tey, yàgg-yàgg mbaam mi tan lu mu bari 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 bari, Modou Lo mooy tëdd na mu baal. Encore une fois, génération 2004, 2005, 2006, ku ci mën a daan Franc nekku ci. Jassim, man maa ko wax, man Mamadi. Comme ni ngeen ko waxee, bu ngeen nee Franc, Balla Gaye numéro 2 moo ko mën a daan wala moo ko mën, tegoo leen ko ci sport, tegoo leen ko ci làmb, tegoo leen ko ci doole. Caaxaan baaxul, mais làmb moo bari comédien, moo bari théâtre kat quoi. Génération boobu, ku ngeen ci ne moo mën a daan Franc, tegu leen ko ci làmb, tegu leen ko ci sport. Sport day fëguri xele benn. Mbokk yi, bu leen fàtte ne bëre day toxu. Ñu bari duñu ko mën a dégg. Bëre day toxu, doole day toxu. Te gis nga génération 2004, 2005, 2006, doole jaa ngi toxu, bëre bi mu ngi toxu. Lu leer laa leen wax te dinaa leen ko gën a leeral. Xale bu juddu 93, 33 ans yi, est-ce que matagul na? Ay mag ñoo xamante ni am nañu 42 ans, ñii ay 43 ans, ñii 41 ans. Ngeen ne ñooñu, ngeen ne te xale bi di daj loo xam ne ñooñu mënuñu koo daj, ngeen ne ñoo mën a daan Franc. Fan ngeen ko teg? Fan ngeen ko teg? Mbokk yi, gis nga ñooñu, li ñu fiy def, def nañu ko ba pare. Ay ndaanaan lañu woon, mais dama leen di wax ñaar: seen doole toxu na, seen bëre toxu na. Benn génération 2004, 2005, 2006, ku ci sumeeku da ngay gis ay famam di wàcc, da ngay gis biiram. Benn forme bu normal kenn indeete ko ci génération boobu. Dama leen di wax de, kenn mënatu cee indi 100% ci doole. Amul, faat na, dootul am. Wallaay lazim, dootul am. Da ngay gis ne ñoom ñëpp, bu ñu sumeekoo ba ngemb, bu ñu leen sottee ndox, forme bi ñu yor bokkul ak bu ñu nekkee salle forme bi ñu yor. Mbokk yi, doole du sër. Ñi ñu ngi ci 20 ans de carrière, ñi ñu ngi ci 21 ans de carrière, ñi ñu ngi jàpp 22 ans de carrière. Mbokk yi, tey ma wax leen lu leen kenn dul wax. Balla Gaye numéro 2 bi ngeen di wax, mu ngi ñëw le 2 janvier 2005, daje ak Samba Lawbe stadium Iba Mar Diop. Souley Top, Eumeu Sène ñoo bëree combat ba. Tapha Tine, le 12 juin 2005 la ñëw ci lam stadium Iba Mar Diop, daje ak Sa Kajoor numéro 2, daan ko. Lac de Guiers numéro 2, le 25 décembre 2004 la ñëw ci làmb, daje ak Mansour Diop numéro 2, daan ko. Mame Ndiobane Cek ñoo bëri grand combat ba. Eumeu Sène, 15 mars 98. Gris Bordeaux, 25 27 décembre 97. Modou Lo moo ci ñëw, rawee nañu ko benn at. Le 4 février 2006, stade Assane Diouf, Pape Sène numéro 2. Maa ngi fa woon te ñi may seetaan xam nañu bu baax a baax ne maa ngi fa woon te dinañu xam. Mbokk yi, ñooñu def 20 ans de carrière, 21 ans de carrière.
Xale bi juddu 93, ñëw 29 décembre 2013 ci làmb, presque 2014. Moom Franc di daj loo dul daj, yoru doom, jooyul, jabar laa jul njël, kenn sonalu ko ci dara. Génération boobu ñii ngeeg ñaari jabar, ñii ngeeg jabar, ñii ngeeg soxna, ñii ngeeg ay doom. Mbokk yi, kooku ngeen ñëw ne mën na daan Franc, moo mën a sonal Franc quoi. Mais lamb bari ay comédien quoi, lamb bari ay théâtre kat, barke alxuraanu karim. Lamb moo bari ñu dul wax dëgg. Fen dong ngeen ko teg, ci mystique ngeen ko teg, barke alxuraanu karim. Tegu leen ko ci doole, tegu leen ko ci entraînement, tegu leen ko ci bëre. Ñu ci bari nag ñu ngi naan bëre, mais bëre day toxu. Wax naa leen ko, bëre day toxu. Parce que li tax bëre day toxu mooy li nga mënoon xar def demi feleeg soo jóg gala jaane. Attention, yooyu boo ko defee say adapteur ci boppam mooy yëngu, wala say sënu ci boppam dootul yëngu. Moo waral ñu ci baree baree bari bu ñu ñëwee ba ci digg géew bi, bu ñu jógee seen kër du ñu am problème, waaye bu ñu ñëwee ba ci digg géew bi bëgg a def yu ñu doon def, ay échauffement yoo xamante ni, wala ay fecc yoo xamante ni, wala ay 100 mètres yoo xamante ni doy na waar, ñu di ko jéem, foofu la ñuy amee problème. Ñu bëree bëri foofu la ñuy amee problème. Seeni sënu dootu ko man, seen ndig dootu ko attan. Mbokk yi, kooku ngeen daje ak xale bu ndaw, ngeen ne kooku këlee ko mën a daal, bàyyi ay xale yu ndaw yoo xamante ni ñoo ko mën a indil problème. Da ngeen cee xeeb Siteu, da ngeen cee xeeb Boy Niang, da ngeen cee xeeb Reug Reug, da ngeen cee xeeb Sa Thiès. Ngeen indi mag moo xamante ni 21 ans de carrière, ngeen ne moo ko mën daan. Waaye lamb bari comédien, lamb bari ay théâtre kat. Waaye sama gars yi, dee leen waxee xam-xam. Wala ay asim waxu leen, waxu tegu leen ko ci xam-xam, tegu leen ko ci sport, tegu leen ko ci lamb, ci mystique rek ngeen ko teg. Ci mystique rek rek ngeen ko teg. Encore une fois, man Mamadou Diouf, génération 2004, génération 2005, génération 2006, maa ne ku ci mën a daan Franc nekku ci. Fu ma waay woo mu wuyu la. Dama leen di wax lu leer a leer a leer, te dinaa leen ci indil yeneen i leeral. Ñu ci bari bu ñu demoon saal, xale bi li muy entraîné moom Franc, boo leen ko tegee, wallahi lazim, bu ñu demee seeni jabar dàmp leen. Ñu ci bëree bëri bu ñu ànd nag moom din ya, bu ñu defee li muy def, bu ñu ko jéemee, duñu ko sax mën, waaye bu ñu ko jéemee seeni jabar, bu ñu demee seeni jabar dàmp leen, seeni soxna. Mbokk yi, nañu bàyyi caaxaan yi. Waaye boo xamee sport dëgg dëgg dëgg, nga teg ko ci sport, ah, nga teg ko ci sport dëgg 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 dëgg. Gis fi Franc jaar ak Eumeu Sène, gis fi Franc jaar ak Ama Baldé, gis fi Franc jaar ak Bombardier, gis fi Franc jaar ak Tapha Tine, nga ne non, man gars yi, non non, bàyyi leen seen théâtre yi ngeen nekke, seen affaire comédie yi ngeen di bàyyi. Non, mbokk yi, ñii dañuy font quoi, barke Rasulaay. Mbokk yi, gis ngeen bu ngeen bëggee ku daan Franc, bàyyi leen génération 2004, 2005, 2006 te ñëw ci beneen génération bi, génération 2000, 2010, 2001, 2000, 2011, consort googu ak ñeneen ñiy ñëw. Tony Senior, Doudou Sané, bu leen ko fàtte, Serigne Ndiaye 2. À part génération bi ma leen limal léegi, ah, séentu leen ca ñey daan Franc, ñi mën a limal ñooñu lay doon. Ah, caaxaan baaxul. Waaye gars yi, vidéo baa ngi bëgg a gudd, maa ngi jéglu bu baax a baax, sama yaram xaw na tàng. Siyaar naa leen bu baax a baax, lépp ci làmb la ñu ko teg nag. Ah gars yi, maa ngi leen di béggee, di leen siyaar, am kontaan ak mbégte ci yéen. Peace and love, jaa ngeen jëf.
Sadio Mané, c'est le meilleur footballeur du monde, te final bi dañ koy jëli incha Allah. Xale la parce que footballeur la boo xam ne bu amee important ci équipe bu mu nekk la.